Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jullit yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di amaan mbégte beneen yoon di ñëwaat yéen seen YouTube di Ëttu Xam-Xam. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, di ko partager vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy bokk ak yéen, ngeen mën koo partager, incha Allah ñeneen ñi mën cee jot. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon indi leen benn secret boo xamante ni ci wàllu wërsëg ci lay dox. Waaw, képp koo xamante ni daal bëgg na jamono bu ne Yàlla di ko wërsëgal xaalis bu bari di doj dugg ci loxoom, du tàllal kenn soxlaam di ko ñaan, na jëfandikoo secret bi ñu koy wax, incha Allah. Bu ko defee rek dina gis ab soppeeku ci dundam, dina gis ab soppeeku tamit ci wàllu wërsëgam bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee ngeen koy bindee, bu defee ngeen bind "Inna haza la risquna maalum min nafaadi", moom ngay bind 33 fois. Léegi bu ko defee ngeen def ko saafara, ngeen def ko ci benn bouteille. Léegi bu ko defee, incha Allahu rabbi, di ko raayoo saa soo xëyee rek nga ci raayu, incha Allah. Képp koo xam ne def na ko, saxal ko di ko def, incha Allahu rabbi, dootoo tàllal kenn loxo di ko ñaan. Mu nekk secret bu am solo lool, ñu ñëwoon pour bokk ko yéen, incha Allahu rabbi.